Di kontaan ci ngeen ñëw fii nii Liberté 6 di ñu fi fekk, ñu leen di accueillir ci suñu local bu bees bi nga xamante ni moom moo nekk Jolof Chicken. Waaw, ku ne xam na ni Sénégal fi mu nekk nii temps yi moom Jolof Chicken teg na fi doole lool, macha Allah. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu gën ko yokku, di ñaan Yàlla niñ ko commencé si bismillahi rahmani rahim, ñu yeggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, avec les autres points de vente qui vont ouvrir très bientôt, incha Allah. Bu ngeen ñëwee pour xëy na ñi nga xamante ni ñoom yàgg nañ fi ñëw, Jolof Chicken bi amoon na ci ay menus yu bare, en passant par les menus individuels ba ci famille bi. Xëy na lu bees tàq nag lañ leen indil, loolu moom mooy Jolof Fish. Jolof Fish nekk poisson boo xamante ni moom lañ leen di indil pané, mu neex ba mel ni comme poulet bi. Pour ceux aussi ñi nga xamante ni dañoo bëgg crevette aussi, macha Allah, mi ngi fi. Crevette baa ngi fi, saf na, neex na, nooy na tamit pour ñi nga xamante ni du tout le temps la ñuy bëgg lekk poulet. Loolu yëpp boo leen ko gisee pour bëgg franchement chaque fois ngeen ñuy gën a jege, ñuy xool seeni désir, loolu seeni désir di nekk loo xamante ni ñun moom la ñuy bëgg di leen di satisfaire saa su ne et beaucoup plus proche de vous. Kontaan nañ torop te nuyu nañ leen yéen ñëpp, di kontaan torop aussi fi nga xamante ni fi lañ nekk, di ñaan Yàlla clients yi ñu ñëw ci jàmm, incha Allah. Donc su ko defee rek ñu ñëw ci jàmm ak salaam, fekk ñu fi, ñu teral leen lépp lu ñu bëgg rek dinañ ko fi fekk, incha Allah. Waaw, EDK moom liñ naan rek comme toujours bànneex kese kese la. Donc ñu ngi kontaan torop ci di leen xaar ngeen ñëw. Soyez vraiment les bienvenus. Vous nous trouverez ici à Liberté 6 de 10h, Inch'Allah, à minuit pour les jours de semaine et de 10h à 2h du matin pour les week-ends.